Buñ ne leen kii ànd na ak nit 10 at, tudde na ndeyam doom, tudde na ko doom, barki démb ñoo ànd demoon kaso. Bañ demee kaso, li xew lépp xew. Ousmane Sonko bi muy tànn Jomaay amul bu ko neexoon, parce que Sonko dafa defal Jomaay lu ko kenn musta defal, lu kenn musta defal nit ci àdduna. Loolu laay wax ba pare, lu kenn musta defal nit ci àdduna la Sonko defal Jomaay.
Muy lan?
Mooy ngay wut nguur, amagoo ko, nangu koo joxe. Senghor def na ko, waaye da koo toog ba 20 at la toog ci nguur, te daa màggat doo koo joxe. Waaye ngay gone bëgg ko, mbir mi nekk fi. Sonko waroon nañ ne bind nañ recours, def na lii, def na laa, def na fukki mbir pour dàq élection yi ba mënu ko nag. Mu doog a jéem a baare Sonko. Tey maa ngi lay yónnee benn lettre sànq rek. Lettre boobu bi ñu naan candidature bi, Sonko dafa bind lettre wax ne kenn du fi dàq ko ay élection.
Babacar, mën nga ko jàllale waale.
Bind na kenn du fi dàq élection. Habib Sy mi bokkoon ci ñi waroon a dem Cour suprême, mu ne ko yow candidat nga, boo demee dañuy am porox ndollu fu dàq élection yi.
Oui.
Ablaye Tine mii doon tararari tey, Sonko wax na ko ne ko bul dem Cour suprême parce que boo ñu demee danañ dàq élection yi, te kon Diomaye day ñàkk processus bi. Moom mu dëgër bopp dem.
Demoon na.
Loolu lépp jaar fi, ngeen bokk génne kaso, mu wommat la ba ci kanamu gor ñëpp dij la nga toog, mu wax ni mbir mi demee lépp, weddi woo ci dara. Diomaye bi Sonko koy wax ni mbir mi demee, weddi wu ko di.
Déedéet.
Matul 2 at nga ñëwaat toog ne da nga koy weddi, di waxaat leneen. Loo wax ñooñu gëmuñ la, kenn nawu la ci, kenn wóoluwu la ci, te koo ci ne bëgg naa la jàppul bëgg gi, koo ci ne duma la wor gëmu la, te ku ci jur doom du la ko tudde, te ku ci wéet ak doomam dina la waral royal Jomaay. Loolu moom mën naa ko wat ci Yàlla. Mimi Touré bëggul doomam di def lii Jomaay def tey, te bu wéetoon ak moom du ko ne royal ci Jomaay. Nit dara jërut lii Jomaay def ci àdduna. Suñ ko ne woon discours bii tey boo ko waxee ba noppi 52 pays ya ca États-Unis yaa koy jiite, waru koo jar. Nit nag du taxaw taxawaayu bukki ba noppi bëgg a am taxaw taxawaayu gaynde, du jëf jëfi bukki di taxaw taxawaayu gaynde. Jomaay nag daa def jëfi bukki bëgg a taxaw taxawaayu gaynde, loolu munta ne. En grosso modo man discours bi loolu laa ci jëkk a dégg, mooy nit koo xam ne man nag en politique nag man merewuma ko. Déedéet, dama delloowaat lépp ci réalité politique, parce que Diomaye nag bu fekkente ne dañoo waxante dëgg, bi mu dee wax ba ne cas dis parcours am, amul lu mu wax. La ma def ca parti ba ñëpp xam nañ ko rek la wax tegaat fa. Amul parcours.
Nee na l'histoire kenn du ko
Amul histoire politique moom lu mu gudd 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 moom bokku ci.
Waaw.
Amu ci lu mu ci def.
Nee na kenn mënu ko cee génne de.
Bu fekkee da cee génne Sonko histoire politique Sénégal gi, Diomaye bu ko amoon wax ko, monter sellir la doon wax, te tey ñemewu ko wax sax ndax rus na ko.
Waaw.
Yëkkati na ko, nee na man histoire politique daal ne la ba def Pastef ñi kenn du ko weddi. Bu ñu doon wër 100 nit ñi gën a sonn ci Pastef, Diomaye bokku ci.
Dem na kaso.
Dama ne moom ñaata?
Ñu bari ak ñu ñàkk seen bakkan.
Xam nga Diomaye lu mu war a xamee, bu waxee ne li ma defal Pastef, daa war a xool li ko Pastef defal.
Waaw.
Bi muy ànd ak Pastef, yére yam doon sol, bu ñu ko ci joxaatoon tey benn ne ko sol ko, du ko sol. Kon Pastef dugg na ci moom ba mu jeex. Bi muy ànd ak Pastef, gis naa ko, yónnee naa la ko. Toog naa ko su ndaw ci agriculture bi ne ko yow mii 2 at ci ginnaaw message woon naa la nga gis ko, tontu woo ma.
Waaw.
Aha, kon Diomaye ba Pastef bi ko Pastef duggagut, day message jigéen sax du ko wuyu. Bu ñu naan damaa abub récépissé, koo xam ne koo woo du la jël, koo message du la tontu, kooku waa Pastef ñoo la defar ba boo woo nit ñi ñi lay wuy si. Kon war ngaa wax li la Pastef defal, boo ko xoolee ba noppi xoolal li la Pastef defal. Parce que nag ay nit ñoo ci dem kaso, dee ci, def ci lu nekk, moom moo ci bénéficié woo, di ci lekk-lekk gu kenn lu mu daawut lekk, di ci naan naan gu mu daawut naan, di ci dund bànneex bu mu daawut dund moo ko njabootam, di ci dund sécurité, di ci dund honneur, di ci dund yëkkatiku. Loolu nag waa Pastef a ko def. Kon moom xaw ma lu mu defal Pastef, mais la ko Pastef defal la ko ëpp fuuf. Diomaye ci boppam boo bëggee dégg dëgg parcours politique la amul. Ñàkk parcours politique nag mooy bëgg naa wax ci parcours am, waaye Diomaye politique bii Sénégal mën na cee wax parcours de, waaye lu mu ci wax Sonko da ciy dugg.
D'accord.
Loolu moo xanaa nangu ngeen ko. Lu mu wax ci politique danaan ci Sonko ma ko yónni woon, wala ba ma àndee ak Sonko, wala Sonko laa ko doon waxal, waaye mënta wax ci politique wala histoire Sénégal fii lu mu sequt ak Sonko.
Jaaxalu la mu taxaw wax ba noppi tuddul Sonko.
Te non taxawal rek, moo tax kay problème bi mu am mooy bëgg naa wax moom jaar-jaaru politique am génnee ci Sonko.
Waaw.
Moo tax ay affaire lël rek lay wax. Fee lañ ma doon lëlale, dëkk sàngam lañ ko lëlee, bàyyi diwoo ma ko lëlal.
Mais li mu nettali loolu yow lan mooy objectif bi?
Ma ñàkk lu mu wax.
Parce que loolu président bu fekkoon ñoo ko tudd tey jii dañuy wax ne dañoo réew.
Parcours la doon wax. Diomaye boo ci génnee Sonko ay lëlëg
Mais Cheikh bi, loolu Aminata Touré la doon wax, xëy na parcours am bu coïncider ak année boobu.
Waa léegi moom ana parcours am moom?
93 wax na li xewoon.
Moom Diomaye ci boppam laa wax, parcours am bu ci génnee Sonko. Bu waxut ay lëlëg ay yooyu, amul lu mu wax. Diomaye politique lu mu ci def mook Sonko ko ànd.
Lu tax tuddul turam tey kon ci kanamu askan wi yëpp?
Dafa dajaley noonam. Nit nag boo xoolee ba ñi ko bañ ñépp ñeme la, daw wër la, boo ko bëggee tuddit sa xel dina ko nangu. Diomaye bëgg naa tudd Sonko de. Problème bu rëy la ci moom muy wax te du tudd Sonko, ndax ku man ku dem ba ne am naa parti, war ngaa mën a wax nag sa président parti. Waaye boo demee woote ñi bañ Sonko ñëpp ne kaaña ngi nii ñëw toog, boo toogee ñu koy saaga ci sa kanam di tell tell, ah mais noo koy tuddee?
Léegi Cheikh Bara, nooy def kon li mu ne ñi ngay tuddee ni dañoo bañ Sonko, te balaa ñoom ñu koy fal ci biñ nekkee ci coalition Diomaye président, ñu yónnee woon Pastef, yónnee woon ay kilifa yu mu tudd. Ñoo seeti Aminata Touré, ñoo seeti voilà diw diw diw, ne leen ñëw leen ngeen jàpp. Xanaa jamono jooju moom ci diggante bi di nga ne waaw lu bëri jaal na, mais lan nga koy yeddee ci koo xamante ni démb ak barki démb bi mu ñëwee di ànd ak Pastef waxu leen woon lii. Am taxawewu leen nii.
Xam nga man
Tey ñu dem ba xëy na moom mu nekk ci continuité ñoo xamante ne ñoo àndoon démb doon ut Tey ñu war a wéyal liggéey bi ngir ñu doxal.
xam nga man lu ma gën a lool. Xam nga lu ma gën a lool Xam
Nga taxaw ne déedéet, ñii ay noonam lañ.
Ak li mu ne ci kaso bi laa tànnee Aminata Touré.
kay. Waaw, loolu dañ ciy ñëw. Man dama bëggoon ñu jël ko par benn ci discours bi.
Ayca.
Parce que xam nga Pastef moom ñi ko bëgg bëgg nañ ko, duñ ko bàyyi. Damaa wax ne ànd ak Sonko fii laa ko waxee woon sans limite, defe naa voyage avion la, amul may ma fii. Waaw, day dem ba taxaw rek ñu wàcc, waaye wàcc fëggal ma ma wàcc amul Pastef. Ñi xam Sonko te mos ko tànn ko muy seenub leader, voyage avion la, amul wàccal ma fii. Apprenti bi du fëgg, amul coxeur bi tax coxeur bi naan arrêt sàngam lañ koy may, amul loolu. Noonu duñ bàyyi, duñ arrière, duñ xalaat. Sonko point. Ku jàpp Sonko jàpp nan la, ku ko bàyyi bàyyi nañ la, ku ko oyofal oyofal nañ la, ku ko tudd duñ la tudd. Dégg nga? Léegi nag question bi nga laaj.
Waaw.
Dama bëggoon ñu def benn benn discours bi, parce que xam nga.
Ayca, waaw.
Waaw.
Ci alliés yi.
Ñi bëgg Sonko bëgg nañ ko, ñi ko bañ ba mënuñ koo xool bañ nañ ko. Mais xam nga discours politique gu Diomaye tey dafa am nu ma ko gisee. Man dama ko gis ne maanaam dafa indi beneen narratif, mooy dafa ñëw pour am ba ab cible, benn masse ci sénégalais yi lay jéem a kar pour nax leen, maanaam toucher leen, maanaam lim yàq ciy jëf mu jéem koo defaraat ci ay wax. Loolu laa gis ci loolu, dama ko seetlu ci discours bi. Bi ma ko seetloo, loolu daf maa jural damaa gaaw jël sama bic dégluwaat ko, point yi mu laal yépp bu ci nekk bëgg noté naa ko te bëgg naa ko ci indil ay tontu.
Bismillah.
Parce que bëgguma benn sénégalais toog jàpp na lii Bassirou Diomaye doon wax tey maanaam mat naa gëm. Wax joo xam ne kenn waru koo gëm la, ndax wax ji nga xam ne moom mi koy wax, wax ji wéeru ko fenn. Dégg nga? Lépp lu mu fi wax ay contre-vérité la. Lim wax falsification histoire la. Xam nga tubaab yi dañ ne un criminel toujours à alentour de lieu de crime. Maanaam boo defee crime, lu mu yàgg-yàgg da nga daw dikkaat fa crime ba amee woon taxaw fa.
Ngir xoolaat.
Looloo tax Diomaye taxaw na ne falsifier histoire, falsifier histoire. Waaw, parce que xam na ne mi ngi koy def. Sa conscience moo lay dóor ne la ah moo tax nga daan falsifier histoire. Diomaye dem na ba mu yàgg mu xam ne am na problème ak valeur, mu naan sàmmi valeur, maay sàmm valeur yi. Parce que xam na ne lii muy def ay valeur du ko fekk. Waaw, parce que tey loolu mu nett lépp A ba Z, discours am bi lépp lu mu ci wax ak li am ci histoire bi Ma ne.
Ci ni ñu waajalee. Ni ñu waajalee ak jële ji.